Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jotli kàddu yi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mu yónni ma, ma ànd ak Cheikh Mouhamadou Fadim mu Serigne Abdou Latif di jarbaatam ak mboolem ñoom ànd ak Serigne Modou Bakk si ñoom ñëpp, ñëw fii ci dëkk bii di Ngaye ci xew-xew bu tedd bii di xew-xew bu lislaam. Nga xam ne lislaam kenn defalu ko lu ko gënal tabax jàkka. Kon sëriñ bi xam ngeen ne moom bëgg-bëggam bépp mooy dundal lislaam, waaye bëgg-bëggam bépp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bañ na ko ba daa wax buy xëy jóge këram di julli ci jumaa ja, day wax ne maa ngi dem ci liggéey ba, booba nekk ko Sëriñ Tuubaa. Kon jàkka ji itam jàpp na ne ca lool rek la tàbbi. Kon bu ko mënoon sax kenn du ko ci doy, moo ci ñëwal boppam. Di tàmbalee nuyoo bi nag ci doomam di Sëriñ Mouhamadou Mokhtar moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassir mi nga xam ne way juróom moo ko fi tegoon, waaye mu taxaw fi taxawaay bu kawe boo xam ne yéen ñëpp seere ngeen ko. Te loolu mooy li sëriñ bi xam ci moom. Ñun ñi itam seen seere soos képp lañ xam ci moom, ndax seen waajur noonu la ne yare ci jub, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey ak nangoo ànd ak taalibe bi. Kon Sëriñ Muxtaar, ci tuuru sëriñ bi mi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal ci taxawaay bi nga xam ne taxawal nga ko Sëriñ Touba fii ci tund wi. Ndax Ngaye xam ngeen ne dëkk bu am histoire la ci yoon wi. Kon nag bu Yàlla defee ci doogalu suñu borom Yàlla andi la fi, nga teewal ko fi teewaay bu mat sëkk, ba lépp loo xam ne ni itte woon na ko jëm ci moom, bu agsee ci yow bu la gisee rek day daal di mel ne gis na ko. Kon sëriñ bi ren mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla suñu borom gën laa dëgëral, kàttanal la, loolu sa wér ba taxawaay bu gën a yàgg, ndax loolu moom la soxla fépp. Yow nag mi ngi sant Yàlla ci yow ci loolu yi nga xam ne mi ngi koy yéene képp koo xam ne bëgg na mu nekkal ko ci barab, képp koo xam ne bokk nga Sëriñ Tuubaa, Yàlla def ko ci moom. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax di la beral suñ cant bopp ñu itam, ndax loolu sëriñ bi seere ci yow moom la ñun ñëpp xam ci yow. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Di nuyu itam sëriñ Abdul Xadim moom sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou. Sëriñ bi yónni ko fi mu ànd ak rakkam sëriñ Moussa ak mboolem mbokk yi fi teew yëpp, ndax xam naa buñ limee dañu juum, waaye bàyyiwuñ kenn. Buñ xasee tudd suñu waxtaan ak sëriñ Abdul Xadim ñëpp mënuñu tàbbi seen biir. Kon ñi ngi nuyu préfet bu département bu Tivaouane bi nga xam ne moo fi teew toogal fi nguuru Sénégal. Dégg nañ kàddu yi nga wax, ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax moom xam nañ li mu doon ci biir yoon, xam nañ li mu doon ci yoon, ñu ngi koy ñaan bu baax ci taxawaay bi. Di sant bu baax itam ci sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo jiite jumaa ji, ndax maamu sëriñ Afe gaaw bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa mujj dajeek taalibe yi te mu siiw ci xutbatu woom sasi, nga xam ne sëriñ bi da doon tàggoog nit ñi, wax leen dénkaan yu baree bare, ne leen bi mu jàngoro Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana sootu Baqara, ndax jotaay bi day gudd moo tax xam naa du jot dellusiwaat, waaye da leen waxoon ne leen yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne ñett cee mucc tax a mucc, ne noppi jekk yéey cee tax a mucc, noppi jekk jaamu Yàlla doo nangoo liggéey dooloo la am daan na ngeen gàttal tànk yi ba gàmmu. Kon boobu sëriñ bi doon tàggoo bokk na ci lam battale it sëñ mat leen doo ko wax ne ko fu waxtu noddu jotee na nga fexe ba jege ba daal di noddu, te waxal sëñ Afe ne ko na jiite mbooloo.
Foofu la Sëriñ Yaafe tàmbalee jiite. Kon loolu ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa ko def noonu. Kon bu ngeen ko jiitalaatee fii, da ngeen a royaat rek la sëriñ bi defoon. Kon nag ñu ngi barkeelu ci julleem yi nga xam ne sëriñ bi ko digle woon ci maamam, di ñaan mu tàbbi ci julli gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadil ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mas nañoo daje ca Taïf ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Bañ jullee ba noppi, ba ñuy géngi julli, kenn ku ci ne jiiteel sa morom. Ba ci yàgg Cheikh Mouhamadou Fadil daane doogu naa ci barke Sëriñ Tuubaa ne julli gi képp ku ci ànd koo jiiteeti jégal nañ. Sëriñ Buxaari bu ñu ko masaan wax ne ko dégg naa koo jiite mu texee, danaan xanaa jenn firnde laa ci am mooy julli googu àndoon na ci. Kon nag suñ julli gi itam Yàlla tàbbi julli googu. Ñu ngi sant itam mboolem ku ci tàbbal loxoom ñëpp, ku bëgg koo tudd ak ku bëgg koo tudd. Lu ci waay jëf rek Yàlla na ko suñ borom fay te dencal ko ko fa mu ko gën a soxlaa. Ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku tabaxal Yàlla ab néeg walaw ka mafxasil xata lu tooy tàggum pérentaan banallaahu lahu baytan fil janna, suñ borom dana ko tabaxal ak kër ci àjjana. Kon nag fii nga xam ne jàkkale ju am cosaan, ndax Serigne Touba fi ñoom julli fi. Serigne Touba nag fépp fu ñu koy màggale fu ne, màggale ñu ko fa dara lu may Serigne Touba taxawal fi julli. Kon nag am ngeen tawfeex ndax boobaag léegi yàgg na, ëpp na 100 at ba Yàlla def tey jii jàkka ji door a amee. Kon loolu mbirum Serigne Touba la mu waxoon Cheikh Mamadou Moustapha ne ko sama mbir yëpp noppi naa ci lépp, daa mel ne rab bi nga xam dafa defee ay sëriñ ba mu jekk mu teg ko ci barab fu jamono toll rek mu lem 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 ci aw solo. Ñooy lii am fu mu ne. Kon seen jàkka ji itam na ngeen xam ne tàbbi na ci biir pàgguteefu Serigne Touba boobu yi nga xam ne lépp noppi na ci. Kon ñu ngi ñaan mu yàgg te bu àggee itam ñu xam ne jàkka tabaxuñ ko rek ngir rafetal, waaye dañ ko tabax ngir nit ñi di fi julli. Innama ya'muru masajidillahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp di fi ñëw di fi julli si ngir xam ne lépp lu waay di def ci lu baax rek julli juróom moo ci war a jiitu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di xam ne it aaya boobu ma tare waskurullaha kasiiran la'allakum tuflihun yooyu, zikrullahi boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha doon woote jëm, xam ngeen ne dara jiitu ko ci yoon wi. Bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi doo taxawal yoon wi, magi taalibe bi daañu ko def di ko ànd ak sëriñ bi di ko jiite. Loola itam li ci sëriñ bi wax leer na. Daa wax ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari. Fa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahli kitaab. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag lim ci wax démb ma dégg ko ci moom te wax ko ci rajo, dafa wax ne li tax mu woote ko mooy zikrullahi mooy li gën a màgg ci li ñëpp yi def. Mu xam maam Cheikh ba cër bi ko ci Sëriñ Tuubaa defal. Mu ne waaye lim ci fas nag mooy suñ borom tëjal murid yi seen bunti sawara taw bi leen seen bunti àjjana. Te loolu nag gëm naa ne Yàlla fekk si na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.